Sira Ndiaye tey di bisu Mouhamed Niang, guddi Sëñ Saliou, nga teew fi tey, lan nga yëg?
Waa di wax jërëjëfati Serigne Saliou, jërëjëfati Serigne Saliou, barke Serigne Saliou. Mouhamed Niang nag sunu rakk la, di sunu xarit. Bu xewlee tey boole ñu ci marraine yi, jaadu na ñu jóge Mbour def déplacement ñëw ba ci Grand Théâtre fekk ci bés bi. Ñu bokk Serigne Saliou, bokk Serigne Touba, di ko ñaanal rek lii mu sumb, xam naa ne am na ci ndam ndax Serigne Saliou taxawu na ko, di ko ñaanal parce que am na carrière bu am solo bu mu war a def ci àddinaam, parce que foo ko fekk mu ngi tagg, mu ngi sant Serigne Saliou. Kon di wax rek jërëjëfati Serigne Saliou, barke Serigne Saliou.
Jërëjëf honorable. Mu Serigne Saliou, luy waral teewaay bi?
Waaw, Mouhamed Niang doomu département de Pikine la en premier lépp, di jàngkatu xasida wala sikarkat boo xamante ne am na ak jàmm nit ñëpp. Barki démb rek laa jóge penku, yàggul ci Màkka bi passé. Sincèrement moo fa ñëw yendu fa woy woy jàng yi ba mu jàng yi jeex. Donc bu fekkente ne dafa xewle fii ci Grand Théâtre wooñu, naam jot gi bëriwul sax, waaye nag dañuy ñëw jëmmal bis bi, jëmmal suñu teewaay ak taxawu biñ ko bëgg a taxawu, ak mu nekk aussi guddi boo xamante ne ñi ngi ko wax guddik Serigne Saliou. Te Serigne Saliou nekk koo xamante ne ci miim réew moom ku mu defalul guddi it defal na la bëccëg. Muy yaakaare ñu bare bare bari, macha allahu taala, di mboolem yi murit boo xamante ne gëm nga Serigne Touba, Serigne Saliou am fu mu jaar ak yow ci loo yëg ak loo yëgul. Bu ñu ko tuddee guddik cant, ñun duñu def lu dul sawar ci ñëw ko fekke ko, rawatina nag sunu doom jooj di Mouhamed Niang, mu jox cër nag ñëpp nag ñu ñëw fekke si ko.
Lii day wane rek député peuple bi, kon loolu du waxu caaxaan, ndaxte tey jii bu ñu gisee mbooloom bi topp sa ginnaaw nga ñëw ànd ak ñoom ci côté bu nekk nag, ci koppar ak lu ne, ñëw gunge si kii nga xam ne mooy Mouhamed Niang. Waxuma la moom rek, waaye lu fi am rek ci théâtre rek, buñ la fa gisul tamit dégg nañ sa tur. Loolu tamit lan la?
Waa xam nga Yàlla moom def na ni Mame Diarra xëy na léegi la sax nit ñi dootuñu ma gis ci yu mel nii, parce que cër yi ñu Yàlla jox tamit dafay yokku. Xëy na ni mbir mi demee la moo tax sax ñu mën cee ñëw, ndax mën nañ koo méngaleeg daanaka mbiru Yàlla, ndax yëfi Sëriñ Bamba boo ko méngaleeg mbiri Yàlla wàcc nga. Moo tax sax ñu teew, waaye fii moom béréb bi xam nañ ko, miin nañ ko, parce que suñuy rakk rek ñoo fii ñëw di def ay spectacle, di ñu ci boole, ñu ci daan ñëw chaque jour.